Salaamaaleykum sunu mbokku téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen di leen jaajëfal saa su nekk. Tey nag dama déplacé wu ñëw fii ci Kër Massar seet si jëmm ji di Sëriñ Fallou borom kurus gi. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm ci dalal gi ñu dalal fii. Xam naa jasneer bi moom boo paree da nga may jox rek ma yóbbaale ko, macha Allah, ak ñaw bu rafet.
Ok, bismillah, auzubillah, bismillah, inna waliyallah, laa hawla wala quwwata illa billah, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa kun muhisan lana min sarri si hasidin ma sarri famin wa sarri ayni yallahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati sum Yàlla. Ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp ak ñu bàyyi xel ñëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew, di jiite ci nuyoo bi say Sidi Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba mboolem naal yim naal yëpp ngir liggéeyal ko maam ju tedd ja mu yeggale ko ànd ko njaboot gi. Naka noonu ñu koy ñaanal suñu xalifa maam Cheikh Anta Borom Gaawaan, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Di leen nuyu bu baax, di am mbégte ak kontaante ci déplacement bi ngeen def ba yegg si fii Kër Massar.
Sëriñ Fallou, tey bëggoon na maa xam nag man Sëñ Fallou daal ban façon seet lay jëfandikoo. Sëñ Fallou, ndax daa bokkut ak gars yi ni seete wala nu mu demee noonu, ndax daanaka da ngay faral di génn def ay sorte di wax yoo xam ne si yu dëppook yu xew ci réew mi lay doon, ba ci élection yi passé moo ci mujj. Ma bëggoon a xam Sëñ Fallou ban seet ngay jëfandikoo ba tax ngay mën a gis lu ñëw.
Ndaage Cheikh Diop, laaj nga laaj bu am solo muy xilmu seet. Seet dafa doon loo xam ne ni xam-xam bu yaatu la, te it xam-xam mënu koo féete kaw ci biir asraar. Mu doon loo xam ne tamit ngir nit ki mën koo feeg dëgg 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 faaw mu jàng ko. Ñu ko jàng moo tax lépp loo xam ne ni gëstul nañ ko doomu aadama rek, luñ ko ci wax rek luñ mën a teg baaraam lay doon. Mu xeeti seet yi nag dafa bëri lool, comme nit ki mënees na ko xoolal ci xilmu nujoom, loo ko ca wax ci wàllu sarax, bu ko defee rek incha Allah Yàlla dana ko tawféexal ca la muy sàkku. Mu am tamit ci ndox, ñu koy defee ci ndox, am tamit ñu koy defee ci kurus, am tamit ñu koy defee ci petaaw, am it ñu koy defee ci suuf. Waaye bi nga xamante ni moo ci gën a wér mooy xilmu ramlu, moom la Yàlla wàcc woon ci yonenteem bu tedd ba, yonent Yàlla Idrissa. Mu doon loo xamante ni képp koo xam ne ni doomu aadama la rek am aajo, boo ko gëstulee ci wàllu woowu noonu di xilmu ramlu, incha Allah da nga ko wax mboolem li muy dund ci lim toll ak li ñëwagul lépp, te loo ko ca wax tamit lu ñuy mën a teg baaraam lay doon, te it sarax boo ko ca génne loo rek dana faj aajoom ak aajo bu mën a doon.
Mais sarax yi damaa seetlu ni sarax daal xaw na nekk sa fort tuuti, ndax damay faral di ngay génneloo nit ñi ay sarax yu baree bare.
Waaw, laaj nga laaj bu am solo. Sarax moom, wàllu sarax dañ koo jàng. Waxoon naa leen ko ci ay émission yu bari, Mauritanie lañ ko jàngee, muy xilmu sadaxa. Jamono yee passé bi ñu génnee waxoon ci élection yi, dañ doon wan nit ñi ne maanaam sarax dafa doon loo xam ne lu am important la ci rawatina jamono bii ñu toll. Mu doon loo xam ne dañoo bëgg nit ñi gën a bàyyiwaat xel sarax, looloo tax ñu génnoon joxe ay sarax ci wàllu élection yi. Ni ki kayit sax, kayit ñi nga xamante ni dañoo am problème mu kayit nekk bitim réew wala fii ci biir réew mi, képp koo xam ne nii da ngay ñaan visa wala lu mu mën a doon, incha Allah boo jokkoo ak ñun am nañ ci sarax bu yéeme boo xam ne nii kayit rek moo ko tax a jóg. Képp koo Pour kayit la, te it jafewul, diisut, sarax bi diisut.
Sarax boo xam ne spécial pour këyit.
Képp koo xam ne daal am na yitey kayit, moo xam nga nekk foo mën a nekk ci Europe ak ci Amérique, foo mën a nekk daal, boo ñu contacter nga jox ñu sa limu at, bañ laaj la weexal bi ñuy jox, li ci des ñoo koy génneel suñu bopp. Waaye sarax bu simple la boo xam ne bu ñu la ko defalee fa saasa, incha Allah bu fekkee ne déposé nga kayit yi dana génn ci ni mu gën a gaawee.
Defal ko ay nit yu bari ñu jot seen këyit.
Defal nañ ko ay doomi aadama yu bari. Tey damay wax ne képp koo xam ne ni am nga jafe-jafe kayit, nga jokkoo ak ñun ci sarax boobu noonu may wax, du ma ko tudd nag, waaye képp koo xam ne jokkoo nañ ci ñun mu yónnee ñu alalam ñu defal ko ko gisul, na nga woote fii Infos Rewmi ñu joxaat la sa xaalis, incha Allah.
Su boobaa loolu maa koy garanti.
Incha Allah, waaw. Yéen moom comme Seex mooy seere bi daal, képp koo xam ne daal am nga jafe-jafe kayit, incha Allahu rabbi woo ma, ma wax la weexal bi ngay joxe, defal la sarax bi. Bu fekkee gisoo nga woote waat fii ci Infos Rewmi ñu jox la sa xaalis, incha Allah, amul benn solo.
Loolu de leer na. Sëñ Fallou, bu dee ki nga xam ne si day xëccoo, moo xam xëccoo ndombal tànk la, moo xam xëccoo jot ci place, moo xam xëccoo jot ci kër, yooyu yëpp xëccoo lañ ko mën a tuddee. Ku mel noonu yan ñaan nga ko mën a defal pour mu jot ci la muy xëcc?
Waaw, laaj nga laaj bu am solo. Ni ki xëccoo, ndax jamono bii ci waxtu woowu lañ toll, ndax nee nañ kii bi mi ngi jub si élection Waaw, mi ngi jub si. Waaw, képp koo xam ne na maanaam lépp loo mën di xëccoo, moo xam ki nga xamante ne ni footballeur la nekk ci équipe bëgg saa su ne ñu koy teg muy football, ak ki nga xamante ne ni élève la bëgg saa bu defee examen am note yu baax, ak ki nga xamante ne ni mboolem xeeti xëccoo yi daal bari na, waaye képp koo xam ne am nga ci lu la gën a yitteel rek incha allah.
Kon ku bëgg a doon maire mën nga koo samp defal koy ñaan bu mu doon maire.
Incha allah, incha allah. Am na lii nii ngay gis, maanaam njaq lii ngay gis. Waaw kay, njaq lii ngay gis comme am na luñ ciy liggéey loo xamante ni maanaam am na luñ ciy liggéey loo xam ne comme dañ koy jaare ci sa biddiw ci xilmu nujoom. Am na aayaat yu ñuy jël ci alxuraan bind ko, bu ñoppee am na xeeru raay yu ñuy jël. Xeeru raay, juróom-ñaari xeeru raay moo nekk nii, mën nga koo jël. Waaw, comme lii nii mooy xeeru raay, juróom-ñaar lañ ciy wut. Waaw, ak lii nii.
Gis naa fi lañset, gis naa fi puso.
Lii daju dënn la, ku nekk xam na ne daju dënn li muy def ci doomu aadama. Waaw, lii tamit muy lañset tamit da ciy bokk ci càngat gi, ak kii bi maanaam. Waaw, pont bi tamit ci càngat gi lay bokk. Waaw, des na puso bi. Waaw, ak puso bi tamit ci lay bokk. Ci lay bokk. Mu doon loo xamante ni daal képp koo xam ne nii da ngay sàkku dara, rawatina politiciens yi wala ngay footballeur, dama leen di wax, danaa sàcc wax leen tuuti sax. Am na benn footballeur bu nekk Belgique. Waaw, kooku yàlla dimbale na ko ba mu jokkoo ak ñun ba nga xam ne defal nañ ko càngat gii. Waaw, moom nag samp nañ ko te du yàgg dara, da ngeen ko dégg. Ab footballeur la, waaw, mi ngi Belgique, du ma wax turam nag.
Mi ngi équipe nationale wala nekkul ooguñ ko équipe nationale?
Moom woowaguñ ko équipe nationale bi nag woowaguñ ko, waaye incha allah du yàgg dara, da ngeen ko dégg fu gën a kawe, te it dana football ji.
Kon daal tey kun fi Aliou Cissé njëkk a woowaat ku nekk Belgique rek naan xam ni ko.
Incha allah, incha allah, bu soobee yàlla. Waaw, te it maanaam képp koo xam ne nii gis ngeen nii da ngeen a fekk ma defar ko ba noppi, ñi nga xamante ñoo nekk bitim réew maanaam dañ leen koy defaral fii, comme xeer yi bu ci nekk, comme xeer yi ngeen gis ak puso yi bu ci nekk dafa am lu ñu ciy jàng ayab alxuraan bu ñu ciy def. Buñ ñoppee fii la ñuy def saafara si, buñ ñoppee jël ko def ko si biteel. Ñi nga xamante ñoo nekk bitim réew buñ ko jaaralee fii ba noppi ñooy liggéey lépp. Man maay bind mbind mi, maa koy bindee sama bopp, du ma ko bindloo kenn. Li ci war tamit maa koy defal sama bopp. Bu ma noppee jël biteel def ko si, jox ko GP ñu yóbbu ko. Ñi nga xamante ñoo nekk bitim réew te ma liggéeyal leen ko ñëpp, noonu laa ko defee. Ñu nekk si biir réew mi tamit, ñi nga xamante ni dañuy football wala ñuy politique tamit, ku ko ci yittewoo tamit, boo ma woowee téléphone ñëw ba fii sama daara ji, tees na la ci liggéeyal, jàppale la ci te yàlla tax incha allah. Te it daanaka maanaam taxu koo seer daal, seerul. Mu doon loo xam ne am na solo lool ci doomu aadama, ndax dana la samp te it dana la aar, dana dindi mboolem gàllankoor bu nekk si yow, te it dana la ubbi incha allahu rabbi.
Ba tey ma ñëw fii ci bagage yi ma fi fekk tey, ma gis fi ay béjjën yu mel ne béjjën yu bëy la, xuma béjjënu xar daal, xar mu ndaw. Ma gis fi béjjën yu bari, li lan la?
Waaw, béjjën yi béjjënu bëy la, béjjën yi béjjënu bëy la. Mu doon loo xamante ni lu gaaw la ci mbooloo ci wàllu palaas, waaw, wala entreprise. Ñi nga xamante ne nii it dañuy dem lu mel ni ki grand théâtre wala ñuy woote, maanaam musiciens yi nga xam dañuy woote bëgg nit ñi wuyu si leen. Waaw, ñi am événement dañ leen koy liggéeyal. Mu doon loo xamante ne nii mi ngi dem bitim réew. Ñi nga xamante ne nii yor nañ ay restaurant nekk bitim réew, saa su ne ñu ngi koy liggéey di leen ko yónnee ci GP yi. Mu doon loo xamante ne nii comme ki nga xamante ne ni dafa bëgg mbooloo moo xam ne jigéen rek a koy dikkal, kooku ñeent, maanaam ñett béjjënu bëy, maanaam ñett bëy yu jigéen, ñett béjjënu bëy yu jigéen la ñuy wut ak benn béjjënu bëy bu góor. Ki nga xamante ni jigéen rek la bëgg mu ëppale ko ci ay client, kooku loolu lañ koy defal. Waaye ki nga xamante ni dafa bëgg ay góor ak ay jigéen ci ay client, kooku dañuy wut ñaari béjjënu bëy yu góor ak ñaari béjjënu bëy yu jigéen. Bu ko defee ci lañ koy liggéey, am ay alxuraan yu ñuy bind sox ko ci biir béjjën yi, am luñ ci jat. Buñ ko defaree ba noppi, maanaam buñ ko yónnee comme nii lay def, ñooy defar lépp, gis ngeen ko nii.
Defar lii defar nañ ko ba pare.
Defar nañ ko ba pare. Yii nii fi mu toll nii Espagne la war a dem. Waaw, ci restaurant, maanaam ñi nga xamante ne yor nañ restaurant nekk bitim réew daal, incha allah lii ku fexe ba am ko, mbooloo dana la dikkal ci côté bépp incha allah. Léegi nag ci ñeent koñ yi place bi ci lay kii. Waa ku ci yittewoo daal incha allah buñ ci déggoo dana la leeral ni ñu koy defee.
Ku nekk fii Sénégal sax yor place wala société, entreprise, lu mu mën a doon, moom it mën na koo jël.
Waaw, même fii waa biir réew mi ñu ngi koy jël, même ñi nga xamante ni ñu ngi nekk fii Sénégal yor place wala entreprise tam, ñoom ñu ngi koy jël. Am na ci artiste boo xam ne yàggul dara bi muy dem Grand Théâtre, lii lañ ko joxoon. Moo tax macha Allah santoon na Yàlla lool, waaw.
Mbooloo mi wuyu si na ko daal.
Wuyu si nañ ko lool sax, waaw. Mu doon loo xamante ni lu wér la, lu fi mag ñi bàyyi woon la, waaw. Te tey damay wax ne baatin moom du fi mës a jug. Tey da ngay gis ñaar ñoo xam ne xamante ni ñu ngi ànd, kenn ki day gëm ñaan, kenn ki du ko gëm. Maanaam da ngay gis ne comme misaal ci Bougane Gueye Dany ak Cheikh Béthio, ñoom ñaar ñu jara xool lañ, ay royuwaay lañ, ndax Bougane Gueye dafa am ñaan nitu Yàlla, ndax Sëriñ Mbàkke Soxna Lo ku nekk xam ne nitu Yàlla piir la, moo ko ñaanal. Moo tax Bougane man bu fekkoon déggal na ma sax jëru muy dugg ci politique, ndax am na ñaanu nitu Yàlla te it mi ngi liggéey, mi ngi créer ay employé, loolu rek sag la. Te itam Cheikh Béthio it moom tamit dafa am ñaanu nitu Yàlla, Cheikh Mouhamadou Saliou moom moo ko ñaanal, waaye da koo ñaanal ba pare gërëm ko. Moo tax Cheikh Béthio moom tamit képp koo xam ne taalibeem nga daal, noo ko gën a jàppee rek bu yóbboo nga dolli ko, ndax nitu Yàllaa ko ñaanal ba pare gërëm ko. Foofu la wuteeg Bougane. Bougane moom dañ koo ñaanal, waaye Cheikh Béthio moom dañ koo ñaanal gërëm ko. Moo tax Cheikh Béthio moom ay mbiram ku koy séentu ci mu fay da ngay nax sa bopp, ci kanam rek lay jëm incha Allah.
Macha Allah. Beneen bi nga xam ne si fekk naa ko bii nag moom xam naa moom bu spécial la, bii daal doy na waar. Man gi xeetu gàllaaj moom mosuma koo gis. Lii rëy na torop torop torop. Mbëri làmb yi daal dinaa faral di gis ñu daan takk yu mel nii ci seen baat yi. Lii doy na waar de, lii lu mu?
Waa Cheikh, lii lu am solo la loo xamante ni maanaam am na saarub Alxuraan buñ ci liggéey, xadat boo xam ne 114 lay doon xadat bi. Bu ko defee am na ay ñetti façon garab yuñ ci boole tamit ci reen ya. Bu ko defee lii bopp golo la, lii ngay gis nii.
Bopp golo.
Bopp golo la lii. Waaw, dañ ko ëw nii moo tax mu rafet nii ba doo ko xàmmee. Waaw, bopp golo la. Léegi bu ñu bindee saari Alxuraan yooyu am ay ñetti garab yuñ ko booleel, buñ paree dañ koy sox ci gémmiñ gi, wut morso bu weex perkaal, wëraat wërale ko ci bopp golo bi, door koo ëw. Lii tamit day dox ci mbooloo, ci entreprise, niki comme site internet wala télévision, képp koo xam ne daal am nga loolu wala nga bëgg koo tijji, lii daal gaaw na ci lool, créer ay employé, lii gaaw na ci trop trop.
Mais ci biir dama fi met gis lu mel ne seetu.
Déedéet, déedéet.
Am lii du seetu kon loolu dañ koo bënn rek.
Du seet, maanaam kii bi morso bu weex bi la.
Ah waaw waaw, perkaal bi.
Perkaal bi la, waaw.
Waaw waaw waaw.
Képp koo xam ne te ne ni daal am nga entreprise nga bëgg mu jëm kaw, incha Allah boo fexee bañ defaral la lii da nga ko fay suul, wala boo ko mënta suul nga def ko nga wékk ko rek comme nii ñu ko defaree nii. Xam nga lii bu la neexee boo amee pont rek da nga koy wékk, waaw. Nit ki it ki nga xamante ne dafa am place ba léegi tamit bu wutee lii si place am, Yàlla dana aar place ba tey dana ko ubbi te kenn du ko yàq. Lii fu mu nekk même ku am kër sax sans nga am place, boo amee kër mën nga koo wut ndax day aar kër te it day yokk wërsëg ci kër, waaw. Maanaam day dox si wërsëg ak kaaraange ci lay dox, waaw. Képp koo xam ne yor nga télévision booy door a samp, boo ñëwee danañ la ko wutal, boo ko fi defee dana yokk te it kenn du ko mën a yàq incha allahu rabbi.
Ci kër ak xeet yooyu yëpp mën na faa nekk.
Waaw, foofu yooyu maanaam xeetu ko rek yooyu yëpp mën na faa nekk, waaw.
Sëñ Fallou, xam naa fi may tëjee rek mooy yi nga xam ne si dañoo bëgg xaalis bu gaaw nag. Waaw, ñooñu lan nga leen fàggul?
Waaw, laaj nga laaj bu am solo Cheikh Diop. Ubbeeku dafa doon loo xamante ni lu am solo la ci doomu aadama. Damay wax ne jamono bii ñu toll nag nit ñi ku yebu nga jug wuti ay ñaan, ndax jamono bii damay am na sarax boo xam ne sax danaa leen ko wax. Maanaam fii ñu nekk di Ndakaaru, bépp boroom kër na wut 225 guro.
225 guro.
Guro, waaw, mu génn ko sarax. Maanaam fii Ndakaaru ak jëmmi Sénégal daal, bépp kër boroom kër gën a wut 225 guro mu génn ko sarax. Incha Allah bu ñu ko defee rek réew mi dana nekk ci jàmm te it dana am xéewal yu baree bari. Waaye bu ñu ko deful moom incha Allah 5 at yi dana am ci ñu metti, dana am ci ñu metti. Bu ñu defee sarax bi nag moom Yàlla dana fanq loolu lépp incha Allah rabbi.
Bu fekkee
Waaw, ubbeeku tamit moom yor nañ ci loo xamante ni ñu ngi koy liggéey ci Isa waqaatil waaqia. Dafa am ay aaya tamit yu ñu koy ràbbaleel. Bu ñu ko defaree ba noppi tam moom ci leget lañ koy sangoo. Dañuy wut siddeem, garabu siddeem xam nga ko, xob yi, waaw, day am xob yi lim buñ ci wut.
waaw démb.
Bu ñu ko wutee ba pare boole kook saafara si, Incha allahu rabbi, bu fekkee fii nga nekk ci biir réew mi, dañ la koy jox nga dem sangoo. Bu fekkee bitim réew nga nekk, buñ ko defee ba noppi ñoo koy def si biteel jox GP ñu yóbbu, incha allah rabbi. Waaye képp koo xam ne sangoo ko ci 7 fan, bépp liggéey boo mën a nekk, incha allah Yàlla dana la ci ubbi ci saahir ak ci baatin, ci kàttanu Yàlla.
Macha allah, sëñ Fallou, waxtu bi dab nañu, xam naa dañ lay bàyyi rek nga joxe adresse bi ak numéro téléphone yi ñu tàggoo.
Waa kay Cheikh Diop, kontaan nañu bu baax ci déplacement bi ngeen def ba ñëwaat fii Kër Massar. Di kontaan bu baax ci seen site bi, di leen ñaanal Yàlla yëkkati leen bu baax ak mboolem site internet yi yëpp. Di wax ne adresse mooy fii Kër Massar, numéro téléphone bi di 78 374 15 73. Ku ñu ci woo rek dañu jot, incha allah rabbi. Ñu ngi jégalu ñi nga xamante ne nii tamit ñu ngi ñuy woote duñ ñu jot. Yenn saa yi dañuy jàpp, looloo tax rek ngeen di woote te du ngeen ñu mën a jot.